Alors maître, je le disais tantôt, ñu ngi naan que Ousmane Sonko, même bu fekkee jotoon na convocation, ñu ngi naan jot na ko, mais bon, nee na jotu ko, loolu la ñuy jàpp que même bu fekkoon jot na ko, amul dara lu koy obligé ci démb mu dem wuyu ji, ndax lu avéré la.
Waaw, asalaamaaleykum soxna Khady. Xam nga, man damay avocat. Te yoon dama tënk ba li xam ni dafa nekk ci loxoy yoon, yoon dama tere ma àddu ci. Donc dans la rigueur des principes, man du ma mën a dugg ci biir débat bu ni mel. Waaye nag mën na maa leeral askan wi ci li xam ni ci la nu tënku. Fii ci réewum Sénégal, kenn ku ne sañ na, bu nu fàbbee sa ak ak sa yelleef, nga sañ saisir li ñuy wax les juridictions pour ñu xool ndax dañ laa tooñ wala tooñunu la. Ndax buñ la tooñee, da ngay laaj ndàmpaay ñu jox la sa ak wala déet. Loolu kenn ku ne sañ na ko ci réewum Sénégal, ndax réew mi nu nekk état de droit la. Waaye réew mi jox sañ-sañ ki xam ni dafa jàpp ni dañ koo tooñ te mu sañ saisir la justice, réew moomu noonu la joxe sañ-sañ aussi ki xam ni dañ koo tuumaal mu mën a maanaam aar boppam. En droit dañuy wax ni tout ce qui n'est pas interdit est permis. Li ma bëgg a wax mooy sëñ Omar Faye, maam ku mu neex, bu la justice woowee, bu la neexee sa doo dem, loolu sa sañ-sañ la. Waaye nag ak conséquences ya mu àndal, di nga wax ak conséquences ya mu àndal. Waxuma wuyu démb, waaye bu ko neexee sax lànk bañ a dem wuyu ji, loolu sañ-sañam la, te du tax mukk mu maanaam mu fab bi kàggu yi xam ne moonu tënk. Xam nga réew mi, ndeyu charte réew mi mooy constitution bii. Ci la bépp loi sokkee ko organiser pàcc bu mën a doon ci réew mi. Ba ci wàllu ñu tooñ la nga dem maanaam saisir justice, wala ñu tuumaal la nga dem wuy ji wala ñàkk wuy ji, lu yoon da ko waajal ci anam yi mu amee. Te boo demee ci code de procédure pénale, lépp dañ koo leeral, maam comme nan la ñuy saisir tribunal, naka lay tribunal di ouvrir les débats, naka débat yi nan lay dérouler, ba ni muy jëlee décision ak ba ginnaaw bu jëlee décision ban sañ-sañ nga jam, lépp dañ koo leeral. Bokk na ci sañ-sañ ki xam dañ koo tuumaal, bu ko neexee bañ a dem. Loolu laa bëggoon mu leer. Waaye nag man du ma dugg ci des considérations maam jugement de valeur. Xam nga Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul dafay jàngale wax ni boo seetee sa bopp ba mu leer ni la sikk nekkul ci yow tamit lu jafe. Nee na fexee fekk sa bopp ba sikk du dugg ci yow, war na laa doy sëkk ab liggéey di lijjanti sikku jàmbur. Man moo tax du ma émettre des jugements de valeur ci kenn ci doomu réew mi, ndax li tax mooy sañ-sañ bi ma am bu ko ëpp, ki ma bokk réew mi am na bu ñu toll wala bu ko ëpp. Ba tax na jugement de valeur yi xam ni dañ ko aadawu ci réew mi, nit ñi war nañ koo moytu. Lu xew ci réew mi rek lu ni mel moo ko indi. Waaye bu ñu yemoon ci principe yi rek doxal ko, Seydina Omar, yaakaar naa réew mi nan ko tëggee woon ci jàmm ak ci rafetalante ci wax ak ci jëfin, yaakaar naa ni loolu dañ ci mën a wéy ba faw. Loolu daal foofu laay yem, ndax yoon daf ma tënk ba du ma mën a dugg ci li xam ni mooy dossier bi xam ni dafa pendant devant la justice. Bismillah.
Bu fekkee ne dañ la tuumaal, nga bañ a dem, mu am procès, say avocat dem, ña la tuumaal aussi ñëw, donte ñëwoo, sa avocat mën nañu wax ba nga xamante ne kenn du la condamné wala.
Ah waaw, xam nga.
Xam nga loolu parce que am na ñoo xamante ni dañu yaakaar ne ñàkk bañ a dem rek tax na même bu fekkee ne demoo, bu ñàkk bañ a dem, yaa ngi dégg, gars yi mën nañ la condamné.
maanaam tey jii
Or ñàkk bañ a dem mën nañ la bañ a condamné pourvu que sa avocat yi aussi convaincre. Parce que gars yi dañu yaakaar ne chaque fois boo demul rek day créer ay conséquences négatives.
Déedéet.
Et je pense que ça peut même créer des conséquences.
Des conséquences mën naa ne positif, mën naa nekk négatif.
Ok, loolu nag, loolu moom jaral dama soxla woon nga leeral ñu foofu tuuti quoi.
Waaw, xam nga boo seetee man comme ni wax dama mën a dugg ci principe rek laay mën a yem soxna si.
Moom rek quoi.
Maam avocat mandat lay jot. Maam jamono bu ko ki xam ni moo saisir justice wala ki xam ni dañ koo tuumaal joxe mandat ni ko dama bëggoon nga teewal ma, sañ naa taxaw ci juge bi. Bu fekkee maanaam client am nekkul dans les dispositions pour teew, sañ naa demander au juge mu renvoyer ko l'affaire pour en fait la manifestation de la vérité. Et habituellement lu tax juge bi di renvoyer, Juge bi day renvoyer pour une bonne administration de la justice. Foofu laay mën a yem.
D'accord. Alors sans nga dugg ci sujet bi, supposons que c'est pas Ousmane Sonko, mu nekk keneen. Tey ñu jël ñu tuumaal la diffamation, injure, faux et usage de faux portant sur des documents administratifs. Ndax ku ñu ko tuumaal am na ay chance de s'en sortir?
Waaw, xam nga tuuma rek la. Xam nga tribunal rek moo am sañ-sañ wax ni lii xam ni moom lañ lay tuumaal am na, sëñ Mbaw, wala amul. Waaye ba fii may wax ak yow, maanaam amul kenn ci réew mi ku mën a taxaw fii wax ni li ñuy tuumaal diw dey am na, lu dul maanaam justice daf koo àtte ba maanaam jeexal toutes les voies de recours. Maanaam ñu sanctionné la ci njëlbéen sax firiwul ni li lay tuumaal yaa ko def, ndax dafa am ce qu'on appelle des procédures d'appel, te dañ koy épuiser ba mu jeex. Te noonu nga amee sañ-sañ saisiraat également la chambre, la cour suprême, li ñuy wax maanaam li ñuy def pourvoi en cassation, jusqu'à ce que l'effet de ba am nga sax sañ-sañ. Ginnaaw loolu nga saisir même en fait la maanaam la CEDEAO wala yeneen maanaam yoo xam ne nii Sénégal daf ko rectifier te nga sañ leen a saisir. Moo tax wàllu yoon bari nañu ci wax, soxna colonel Khady colonel, ñu ci coow te liñ ciy wax xamuñu ci lu bari. Te gis nga li indi maanaam sëñ Omar, li indi jaxasoo bi ci réew mi lépp mooy penc mi dafa bari kuy àddu te li muy àddu xamu ci dara. Te loolu wax naa la fii ay yoon ne la Socrate daf ko décrier woon depuis en fait la Grèce antique. Dafay wax ni pour asseoir un édifice, on prend conseil auprès d'un architecte, de même que l'on s'adresse à un constructeur de navire pour un vaisseau. Aucun autre avis n'est recevable. Maintenant, s'il s'agit de délibérer sur les affaires de la cité, chacun se lève, marchand, forgeron, riche ou pauvre, noble ou roturier, alors qu'ils n'ont étudié nulle part et n'ont été à l'école d'aucun maître. Mais Aristote daf koo feelu wax ni la société ne sera juste que si chacun s'occupe de la tâche à laquelle il se sent le plus doué par nature. Mais seetal ndax réew mi ñiy àddu ci li xam ni moom la ñuy waxtaane ci penc mi, ndax ñi ciy wax ay boromi xam-xam lan yoo xam dañ leen a waajal maanaam ba ni cëng ci wàllu ni mel? Déedéet. Bari na kuy wax xamul dara ci justice, musta sax taxaw tribunal, te sañ na ci public te ñi ñuy déglu. Soxna Khady, gis nga man journal, métier journal dama ko fonk tellement, respect ko tellement, moo tax sax d'ailleurs buñ ma invité ma sañ a ñëw. Ndax maanaam ci la ñuy jaar ngir mañ a maanaam ñi nu bokkal réew mi ñu man leen a leeral li xam ni mooy daw ci réew mi. Loolu nag buy am, war na noo wax fexe ba ñi ni jox kàddu fekk ñoo xam ñu xejj lan ci li xam ni moom lañ leen di laaj. Waaye jël sa maanaam sow làmmeñ laxas ko, sañ a wax lu ne ci penc te la ngay wax xamoo ca dara, sëñ Baw, réew mi bu tàkkee ca loola bokk na ci li koy indi.
C'est clair.
Yal na ci Yàlla musal.
D'où l'importance di am ay avis sa genre yi nga xamante ne xam nañu ci dara ci plateau yi nga xamante ne moom la ñuy am. Alors suñu invité sànq ñu ngi leen ko doon wax ba suñu invité yi bokk na ci commissaire Keita et il vient d'arriver. Commissaire, ñu am mbégte dalal la ci suñu plateau, ñu ngi lay nuyu.
Sant bu baax wax, maa ngi leen di leen nuyu, di excuser wu ci retard bi parce que fu ma jógee dafa sori. Je le disais tout à l'heure. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi taataan mu jëriñ askan wi. Di nuyu tamit ñi ma bokkal plateau bi. Di nuyu, comment dire encore, Aliou Sow. Di nuyu Hélène. Di nuyu sama camarade bi. Di nuyu ñëpp vraiment. Ku nekk sa tur ak sa sant la, ma bàyyi leen ak parole bi comme dama tardé.
Mu ngoog, ñu lay fay bu baax a baax. Ci yow sax laay ñëw léegi, le temps juste ma nuyu suñu beneen chroniqueur bi nga xamante ni moom itam en retard, Kader.
Oui, juste vraiment au niveau de Cambérène daal, chantier yi nekk foofu moom moo ñu xaw a tënk tuuti. Ñu ngi ciy excusé bu baax a baax, di nuyu ñu bokkal plateau bi ñëpp. Jégaluwaat beneen yoon.
Mu ngoog, jéggal nañu la, ñu lay fay itam.